Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 6 fan ci Saabaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru février ci atum 2023. 6 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma laabal ci ay bàkkaar ak i njuumte. Allahumma tahirni min addunubi wal xataaya. Allahumma tahirni min addunubi wal xataaya. Xadiisu bés bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli te jàngoo fatiha amoo ak julli. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa salaata lima lam yaqra bi fatixati alkitaab. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h10, 6 waxtu yu tegal 10 simili, tisbaar 13h46, 1 waxtu wu tegal 46 simili, tàkkusaan 16h46, 4 waxtu yu tegal 46 simili, timis 19h16, 7 waxtu yu tegal 10 simili, gee 20h27, 8 waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h25, 7 waxtu yu tegal 25 simili, di so 19h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.